Aleykum wa rahmatullah, mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex, di leen présenté benn parcelle bu baax bu nekk fii Tivaouane, ci dëkk bu sell bi. Parcelle boo xam ne terrain bi angle la, 300 mètres carrés la, papier yëpp disponible na. Fi mu nekk am na ndox, am na courant, vraiment macha Allah. Yéen a ngi gis ni pare mu nekk foo xam ne nii soriwul tali bi, jege na trop vraiment, jege na barabu maam Cheikh, jege na course ba, jege na aussi biir dëkk bi, juma Seydi El Hadji Malick, juma Serigne Babacar Sy, juma ju bees ji, jege na tamit aussi entrée bi quoi, pour nga dem garage c'est facile. Auchan bi mi ngi féete nii à gauche, lycée Khalifa Ababacar Sy aussi mu ngi nii ci sama gauche. Voilà, macha Allah, kër soxna Kiné Sy moo nekk ci kanam ak kër soxna Aïda Sy, chef de quartier bi. Voilà, fii moom vraiment macha Allah baax na trop te jigéen na aussi quoi, rawatina yéen ñi nga xam ne da ngeen bëgg dal ay dalu gàmm, wala ñi nga xamante ni aussi dañoo bëgg kër gu baax a baax a baax Tiwaawan rek, mën ngeen profité gaaw contacter ñu balaa terrain bi jar. Gis ngeen yi ñu mujjoon a publier yëpp jaay nañ leen, macha Allah, nekkoon ay terrain yu baax moom tamit. Jërë ngeen jëf.